Propos dégluwuma kenn. Su ma ko waxee, dafa am lu tax ma wax ko. Mooy ñi may conseil yëpp mosuñu maa gis ma bëri. Koo xamul nag lu muy bëre, mënoo koo conseil. Tey mën nañoo def analyse ci kaw nga gis ñaar ñu bëre d'abord. Bu boobaa mën ngaa def analyse ne ah yow de lii nga yaakaar ak lii ak lii ak lii. Waaye képp ko taxaw ne Bakary nangam nangam te gisoo Bakary mu bëre, da ngaa wax sa naysaayu bakkan rek ak li nga yaakaar. Moo tax ma ne dégluwuma kenn, parce que ñi naan Bakary defal lii yëpp, xaaj bi yëpp mosuñu maa gis ma bëre. Léegi nan laa lay dégloo? Nan laa ko mën a dégloo nan?
Waaw, mais c'est trop. Waaw, léegi si dama lay wax, c'est trop dire daal. Maanaam mun nga bañ a gis nit mu bëre, mais sport bu mu def, selon sport bu mu def ak sport bi muy ñëw mun nga wax selon loolu.
Léegi yow Léegi yéen dama leen am lu ma leen di dégg. Léegi li may laajaat pour wax leen ne la man sport laay wax, te li may wax ni gënul sport. Ban sport laa def?
Non, dama ne kii nga jàng laa wax.
Waaw, léegi bal lan laa jàng ci sport bi?
Non.
Nañ ma ko wax.
Xam nga kii ngay def sécurité ngay def, kii jàng sécurité day jàng self défense, jàng yooyu lay jàng.
Non. Y a plein, y a Mambay ngi ni deful self défense, sécurité lay def te superviseur la fi ñu nekk. C'est pas ça, bu leen jaawale, il faut pas ngeen mélanger.
Non, ma ne
Kaay ma wax la, dama ndànk rek, jàmbaar. Wuy ma, Fass, Fass, ñun Nous ne sommes pas des illettrés.
xaaral ma wax la tuuti.
Xaaral ma ñëw rek.
Xaaral ma wax la.
Non, wax nga ba pare, dama laa déglu, doguma la de, dama laa déglu ba pare.
Mooy
Dama laa déglu ba pare. Fass, dama laa déglu. Xaaral ma ñëw, dama ne nous ne sommes pas des illettrés.
jàng Sécurité, ki jàng sécurité Jàng bu jaarul yoon mun na bañ a def self défense.
Xaaral ma ñëw. Ça pas de rapport. Non, ça pas de rapport. Y a ce qu'on appelle sécurité. Xaaral, yow jàngoo, moo tax ma da nga may déglu ma expliquer la. Fu ma la expliquer, sécurité dafa am nu muy demee. Y a ce qu'on appelle sécurité d'intervention ak sécurité gardiennage. Il faut pas mélanger. Yaa ngi dugg ci domaine boo xam ne sax maîtriser woo ko déjà. Sécurité d'intervention, ñooñee ñoom ñoo apte lu ñuy woowee.
Affaire bi du ay Affaire bi du ay moo de, Bakary.
Xaaral ma ñëw. Non, xaaral ma ñëw.
Du ay moo de, yow
da may bàyyi ma daal. Wuy ma, muñal rek, muñal, dama laa déglu ba nga pare. Wóor na Yàlla, muñal.
Ok.
Muñal, muñal, naa ne ko ndox rek, maa ngi ñëw. Xaaral rek, Fass, déglu ma. Dama lay wax ne la bu ñu demee ci wàllum sécurité, dañ naan sécurité d'intervention. Sécurité d'intervention, c'est différent avec sécurité gardiennage. Sécurité gardiennage n'a pas le droit de procéder quoi que ce soit sur exercice de la force. Benn ngi noonu. Sécurité d'intervention, ñoom am nañ droit wu exercer force bi nga xam ne ni moom lañ laaj, muy force bi yem. Donc bul jaawale, ça n'a rien à voir. Léegi nag Bakary lam jàng ak lam jàngul, mel na man rek maa ko mën a wax. Fii keneen ku wax sa xel nga waxee rek. Xamuluñ ma dara jusqu'à présent. Tey amul kenn ku mën a wax ci Bakary, xamuluñ ma tous. Kenn xamul bëri bëri laa def. Gréco bi da nga koy dégg nii, mais bal la ci bal laay def, xamuñu ko. Dëgër fit kese tax nit ñi di wax.
Mais da ngay def MMA.
Ah.
Da ngay def MMA.
Waaw, damay def MMA.
Mos nañ gis sa combat MMA.
Sama combat MMA amul lutte.
Non, dama ne non, xaaral ma.
Dama lay wax rek ne la amul lutte.
Waaw, non, moom laa la expliqué. Dama ne sa combat MMA.
Moo tax ma ne
Moo tax nag ñu ne la, c'est-à-dire il faut que tam nga déglu. Dama ne gis nañ sa combat MMA, nee nga MMA amul lutte. Moom laa wax léegi, moo tax ma ne bu ñu ñëwee ci lutte, bu ñu ñëwee ci lutte, c'est
Non, dama lay wax ne la mënoo koo analyser parce que defuma combat MMA boo xam ne nii yegg naa pure pure lutte ak waa ji. Juste pour wax la. Juste pour wax la ne la même bu fekkee ne combat MMA yi ngeen seetaan, amul benn combat boo xam ne yegg naa ci pure lutte. Kon gars yi dañuy inventé di wax encore. Damay waxaat ba léegi ndey mbili ji mooy wax kii bëre.
Waxuma gars yi de, man ni ma waxee.
Waaw, léegi kii bëre mooy wax. Xaaral ma expliqué la. Kii bëre mooy wax, non de man maa war a bëree, non. Terewuma nit ñi wax de, waaye dama ne nit ki bu dee wax na wax la muy xam. Tey bu fekkee ne ama neex mooy bëreeg ñaabu ndaw, mën nañoo wax analyser, nit ñi déglu ñu. Waaye fi mu toll nii Bakary bii nii moom laa koy wax, même plateau bu la neex ku wax ci Bakary rek jàppal ne paccal forox na, wër na Yàlla.
Mais Yalmin, mais Yalmin.
Xaaral, xaaral, xaaral yow. Le pro, xaaral.
Mais Maanaam comme nii côté bi nga ne dégluwuma kenn quoi, maanaam loolu tey.
Waaw, mais loolu sama liberté la, am naa droit de dégluwuma kenn.
Ndax
C'est ma liberté. Man, c'est pas les Sénégalais qui me conditionnent, hein. Bu leen fàtte te forcé moo leen ngeen déglu ma tamit non plus, hein. Bi may taal sama live di live, forcé wu ma kenn mu ñëw suivre ma wala déglu ma. Loolu moom gën xanaa loolu ay ñoom pro ngeen koy wax.
Bakary, Bakary.
Ah, déglu ma rek, xaaral ma ñëw. Dama ne loolu ay ñoom la pro ngeen koy wax.
Da nga doon dugg si live jàmbur yi tamit. Taaloo live rek. Da nga doon
Non, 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 live jàmbur yi ma doon dugg, c'est pour taal leen ñoom. Dama koy waxaat même en commençant par Fadam.
Da nga doon dugg di wax sa xalaat rek.
Déglu ma rek. Non, non, du sama xalaat de, non.
Non, sa
Dama la koy wax ne la wuyu ma, dama ne jàmbaar, dama la koy waxaat. En commençant par Fadam, damay dugg pour taal ko. Benn ngi noonu. En commençant par Lutte TV, dama doon dugg pour taal leen. Ñaare ngi noonu. Dama ne amul kenn ku ma ci wowul ne ma kaay ñu live. Dañu waxante dëgg. Man Instagram laa démarré. Déglu ma rek.
Sa xalaat nga doon wax.
Jàmbaar, fii kan moo fi wax di wax lu dul xalaatam?
Waaw, mais moom laa la wax léegi.
Waaw, léegi man xalaat bi may wax, xalaat bu ma leer.
Xewlee tey, boo xewlee, nit am na droit wax xalaatam.
Dégloo débat bi, boo mooy dégloo dina neex de.
Non, xalaat bi may xalaat boobu ma leer la. Xam nga man non, moom moo déglu wut saa waay daa ko pare ñu déglu ko ba pare. Fi mu toll nii bu bëggee dégg dëgg daal.
Non, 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 déglu nañ la de Bakary.
Yaa ngi siisu nag. Yaa ngi siisu nag.
Bakary, non, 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 ñun romb nañu loolu Bakary.
Ah mais dégg léegi bàyyi ma daane sax au moins.
Bakary, da ngaa mës a def bëre dóor?
Ma ne.
Yow da ngaa mës a def bëre dóor laa wax.
Ma ne déggoo li ma la xanaa.
Non, dama posé question rek, da nga may tontu li ma posé. Da ngaa mës a def bëre
Déedéet. Déedéet, du ma, je vais pas répondre tes questions. Vous savez pourquoi?
Mais non, quand même, mais doo am débat.
Parce que vous avez pas la patience de m'écouter.
Mais doo am débat. Mais da nga war a répondre, il faut répondre.
Donc vous n'aurez aucune réponse.
Non, je t'ai posé une question, tu dois me répondre.
Mais non, c'est pas Mais donc je vais t'apprendre que la charte droit liberté me permet de ne pas te répondre.
Waaw, mais da nga mës a def bëre dóor rek laa la laaj.
Mais c'est ça.
Pourtant defoo bëre dóor.
Non Fass, ngir Yàlla rek maa la ko ñaan quoi.
Quand même.
Léegi ñu may Léegi coach yeggali foofu.
Moom laa lay wax.
Fass.
Non, juste pour leeralal la rek, maanaam tey.
Pour ñu avancer quoi, yàgg nañ ci laaj après.
Non, pour wax ko rek ne ko liberté bu doomi aadama am ba di ko poser, keneen ki am na liberté ne déedéet du ma répondre. Dama koy forcer, kenn forcer wu ma ko.
C'est bon, c'est bon.
Mais c'est ça. Wax ji kay xanaa leer na. Man ci waa ji, man Sénégalais duñu ma conditionné de, kenn du ma conditionné.
Leer na, leer na, leer na.
Ah.
Waaw, mais Bakary, mën nañoo ñëw wala ñu bàyyi la nga terminer.
Waay waay waay, ñëw leen doomu ndey, ñëw leen, ñëw leen.
Voilà, Fass ñëwal, après ma topp sa ginnaaw, bàyyil Fass.
Il y a pas de bas.
Ouais, mais
Non, demal, demal, non, demal, demal, demal.
Xaaral ma ñëw Diop, Diop, xaaral ma ñëw parce que xaaral ma ñëw. Ma dalal kii grand Mambay parce que man moom moo newoon sama invité woon tey sax, mais affaire yi moo xaw a kii quoi, moom après da doon nelaw.
Le pro may ma loolu. Ah, ok. Coach Mambay. Waaw, mais mais acteur principal bi nag daa dugg ci live bi. Mame Mbaye sax moo ñu war a bàyyi ndax sénégalais ñuy déglu coach bi nga xam ne dafa jëm open press dimanche, war a jëm combat le 18.
Voilà.
Te xel yi dafa ñaaw daal man daal affaire bi Bakary dama ci gàcce ci man tiit naa de, parce que li may yaakaar laay bañ mu am quoi.
Wuyu ma, bu leen am lu ngeen di tiit. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ki bëriwut nekk këram mën naa tiit, mais waa ji bëre moo nekk nii di wax ak yéen.
Mais est-ce que waa ji bëri li mu foog ak li réalité bi mu nar a dund, est-ce que c'est diamétralement, maanaam est-ce que bokk na quoi.
Waaw, léegi yow daa am lu ma laaj. Yow yaakaar nga ne yow da nga dund ba suba?
Waaw, loolu de Yàlla rek koo xam de.
Waaw, kon jeex na jàmbaar. Gisoo, danaa la wax encore, nee naa la man du ma revendiquer croyance de, mais gëm sa bopp moom xam naa ko.
Waaw, man damay lay d'accord ak yow ndax da nga gëm sa bopp. Parce que yaawul jaan sax bu ñu ko joxoon Modou Lo mu war a dem, day gëm ne da koy daat, mais nag ama neex, c'est quelqu'un dans la lutte fii.
Waaw, kon Waaw, mais loolu ama neex, loolu moom laa lay waxaat, loolu yéen sénégalais yéen a ko gis. Xam ngeen lu ngeen di Déedéet, du ma ko gis.
Mais yow dañ ko war a gis nag Bakary, ndax loolu.
Xam nga tax du ma ko gis? Déglu ma, xam nga tax du ma ko gis? Dama la koy waxaat léegi. Kan moo signé?
Yow ak moom.
Ah, xam nga moo tax ma ne sénégalais dañoo nekk en retard. Gis nga cette gis nga cette moom moo leen di vivre bañ naan non Bakary buñ ko daanee na bàyyi TikTok, na bàyyi nangam. Dama leen di rappeler rek ne leen moomuñu Bakary, conditionné wuñ Bakary, biiwu Bakary sénégalais yi géré wuñ ko. Au contraire, man maa leen di jox lu ñuy.
Ah, man dégg naa sax.
Ñu bëgg ak ñu bañ.
Non, mais nag Bakary.
Xaaral ma ñëw rek.
Bakary, bu ñu la daanee tamit visibilité bi nga amoon ak aura bi nga amoon
Bàyyi ma ñëw sama waay, bàyyi ma ñëw, dama la bëgg a leeralal benn affaire. Dama leen leeralal
wàññeeku de.
Léegi Diop, Diop.
Da ngeen mu déglu leen.
Pour ma ñëw ci Mame Mbaye waay.
Wuyu ma Dama la waay yow Diop, danaa la waxaat, Diop, danaa la waxaat après, dinaa ma lay wax mu leer. Dama ne noppi garmi yi ma daan déglu, noppi garmi yi ma daan déglu, dañuy déglu par la force, neex na xari. Xanaa déggoo ma? Dafa am benn gaayen boo xam ne nii dama lay fi may daanee yow rek pour mu gën a leer. Maa ngi nuyu grand papis bu baax, di ko jox wàccuwaay, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Mame Mbaye. Coach, ñu ngi lay ziar bu baax. Commercial, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ado tarkila, ñu ngi lay ziar. Fass rek, ñu ngi lay bëggee. Léegi damay ñëwaat ci benn revenu. Dafa am benn anecdote bu ma bëgg expliquer. Daa am benn waa joo xam ne dafa xëy ne dafa bëgg a baax, yor kopp fonde bu tàng jër, ne daa bëgg baax, dem gis benn xale na ko am. Xale bi naan fonde bi, fonde bi lakk ko, mu ne ko ñaw, maanaam ca mbaax ga sax ki ñaan gàncax ca ginnaaw, maanaam munul baax, kooku ku bon lay mos a doon. Moo tax ñu ne sauf les imbéciles qui ne changent pas. Donc la réalité en est que dama koy waxaat ak lu mën a xalaat nit mën a xalaat ci biir xelam, neex naqari ama neex, dama koy daan. Fi mu toll nii nag mooy moment bi nga xam ne
D'accord, non Bakary.